Dalee na ko jàmm ci xibaar yi. Lu ciy gën a fës bokk na ci lu am tey ci mbas mi, 296 doomi aadama ñoo ko fi jot a am. Si ñoom ñooñee, 131 wër nañu, am na juróom-ñett yu si ñàkkaat seen bakkan. Ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome daal dinay signé arrêté bu bees ngir wàññi law ba feebar bi si suñu réew mi di Sénégal. Mesure ya mu jël yëpp si bu ñuy yaatal la ñu leen koy jottali. Njiitu réew mi Macky Sall dafa énervé wu ca ba muy àddu ci wàllum bor public yi, maanaam dette publique bi, ba tax na rek nëbbul sentiment wam benn yoon ci critique yi. Moom nag Macky Sall la mu fa xam ne yëpp danañu leen ko jottali ca ba muy janoog taskatu xabaar ya. Levée de fonds wu Pastef yi danañu si àddu ak tuuma yu garaaw ya nga xamante ne ni yaa xam mbay daal dina koy yëkkati teg ko ci ndoddu njiital Pastef ba di Ousmane Sonko. Ba tey rek ci biir xibaar yi danañu wax ci mbirum Diary Sow di meilleur élève bu Sénégal ca atum 2018 ak 2019. Moom nag démb lañ jote xibaar ne dafa disparaître. Lu ca tukkee yëpp danañ leen koy gën a yaatalal ak la ca nijaayam xamle ak waajur bu jigéenu Diary Sow naka la réagir ci mbir mi. Loolu yëpp rek ci bu ñuy yaatal lañu leen koy xamal. Gannaaw mbas mi di coronavirus bi nga xamante ne ni mu ngi faat ay bakkan ci suñu réew mi di Sénégal, daal di nañuy enregistré ay kaawu grippe aviaire H5N1, di feebar ba nga xamante ne nii rek oiseau yi lay laal, maanaam daal lu ci mel ni ginaar yi, oie yi ak li ni mel. Feebar bi sax jot naa faat ay junney junney ginaar ak i ay oie ak li ni mel ca région bu Thiès. Rappeur bii di 10 000 problème ak yeneen i 35 doomu aadama teg nañu leen loxo ba placé leen en garde à vue. Ñoom ñoo ñee sax ca commissariat central bu Dakar rek la ñu leen yóbbu gannaaw ba ñu leen jàppee ca Médina ci wàllum couvre-feu bi. Faramareen bii di Wally Ballago Seck daal dinay addu di ber si li nga xamante ne nii moo di t-shirtam bi nga xamante ne juróon na fi coow, concurrence yi ak yeneen artistes yi ba ci Youssou Ndour, ak tamit rek wàllum oto bu ñu sàcc ba ñu ko limaale woon. Leera ya sa Wally Seck indi yëpp dinañ leen ko xamal. Waa jëppal duñu fàtte seen fajaru tey ba ab soxna daal moo fa dal di wasin rek ca kër ga nga xamante ne ni parewul daal di ko fay bàyyi. Danañ leen gën a yaatalit boobulee xibaar. Mbirum diine dinañu si àddu ci gisee ba xalifa généralu Léona Niassène bi ak xalifa généralu Mouride yi di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Loolee yëpp bu yembee ñu toftal si tàggat yaram ak làmb li moo ci gën a fës bu ngeen taaxirloo gannaaw bàkk bi ñu yaatal. Ana ñu bëgg voiture, maanaam oto? Yaakaar naa kenn bañu ko ak Amadou Camara ca Canada. Oto wala marque oto bi ma bëgg gisuma ko, daal dina fiy jeex. Marque bu dul marque jinne, boo demee fekk ko fa. Moo xam nga bëgg Ford, Range Rover, Toyota RAV4, Chevrolet ak yeneen ak yeneen. Oto yu taaru lool te mucc ayib, rax si dolli nag si njëg bu xéewalee ba jaaxal ma. Waaw waaw, yow mi ci bëgg da ngay woo Amadou Camara si numéro boobu ngay gis ci bar bi di +1 514 464 525 3. Bu la neexee sax woo ko ci WhatsApp, commandé oto boo mënti bëgg si njëg bu xéewalee loola. Amadou Camara am na ndawam fii si Sénégal. Yow daal woo ko rek, wax ko oto ba nga bëgg, lépp lu siy leeral dina la ko si wax. Yii njëg daal ma gis ci Amadou Camara ca Canada, ku amul oto bu taaru loola yow la neex, te nag foo gaare ñu xoolaat sa oto daal di lay naw. Yile oto yu taaru daal fii rek nga ko mën a amee, du feneen. Kon dawal woote ci numéro bi ma la jox, def sa commande, wala sax bu la neexee nga commandé sa soxna. Nuyu nañ leen di leen jox seen wàccuwaay, yéen ñu ñuy teewlu ci Dakar Buzz. Mbas mi laa koy dooree ci suñu réew mi di Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu bàyyeekoo ministère bu gàllo wàllum wér gu yaram wi, tey 2270 doomi aadama la ñu testé, 296 ñoo ca positif, 154 yi dañu leen wàll, 142 yi di ay cas communautaire. Lu tollook 131 faj nañ leen tey ba ñu wër, 34 sonn nañu ba ñu nga Sauvetage. Am na juróom-ñett yu ñàkkat seen bakkan ci mbas mi nga xam ne ba mu ñu ganesee ba jamono ji may wax ak yéen, lu tollook 20,672 doomi aadama ñoo ko fi jot a amee. Si ñoom ñooñee, 10,008 ak 16 faj nañ leen ba ñu wër, 446 ñàkk si seen bakkan. Fi mu ne nii, 2,209 doomi aadama ñoo nekk sous traitement. Ñaareelu bésu couvre-feu bi di niki démb si alxames gi, amatoon na jàppante ci diggante ndaw yi ak takk der yi si yenn bërëb yi, comme fu si mel ni Yoff, mbedd Fass ak Géejawaay. Ca Colobane moom, ñàkkub oto bu métti moo fa amoon démb si waxtu bu couvre-feu bi das dese ay waxtu yu néew. Si noonu askan wa mer ba futtu di koy ñaxtu tey xamle ni lii dafa métti, sonn nañu ca. Lu ñeel nag limu passager yu ñu wàññiwaat ci oto yi, ñenn ci chauffeur yi xamle nañu ni dinañu ko jëfe, waaye nag du lu leen gënal ndax dina métti si ñoom, jural leen coono ak tamit woyofal seen gafaka. Ministre de l'Intérieur daal dina signé arrêté bu bees mu bokk ci tere yenn ndaje yi, comme lu si mel ni mariage yi, ngénte yi ak li ni mel. Antoine Félix Diome daal dinay préciser tamit ni tere nañu lu ko dalee 6 fan jàpp 17 fan ci weeru janvier atum 2021 bi ñu nekk bépp cortège, défilé, rassemblement ak manifestation ci voie publique bi ba ci xew-xewu diine yi. Bu weesoo loolu, Antoine Félix Diome daal dinay xamle ni takkub masque yi, c'est obligatoire ci moyen de transport yi, moo xam public yeeg privé yi, même bu dee ñaari nit la yeb sax, dañoo war a takk masque yi obligatoirement, ak ci bërëbu jaayukaay yi, ci administration publique yi ak ci voie publique bi. Takkub masque yi nag ñu ngi ko àpp ci diiru 3 weer. Antoine Félix tere na tamit bépp ndaje ci hôtel yi, salle de spectacle yi, dancing yi, bar yi, café yi, salon de thé yi, plage yi, terrain de sport yi ak luuma yi. Njiitu réew mi Macky Sall dafa énervé ca ba muy àddu ci wàllum dette publique bi, maanaam bor public, ba tax nëbbul benn yoon sentiment wam ci critique yi. Amul benn réew ci àdduna bu amul ay bor ngir financer économie wam, te tey réew yu gën a sokkaleku ñoo ëpp ay bor, te seeni bor weesu na yu réewu Afrique yi di dem. Mu xamle ko moom moomee njiitu réew mi Macky Sall si ba muy jànnoo ko ñii di taskatu xabaar yi guddi ba 31 décembre. Si noonu la njiitu réew mi lancé benn idée bu bees di créer banque boppam ngir wàññi bor publicu réew mi, waaye itam financer ay projet régime bi, surtout yu nekk ci plan d'action prioritaire de la phase 2 du plan Sénégal émergent. Ma addu jëmale ci levée de fonds Pastef ak tuuma yu garaaw yu si Yakham Mbaye teg ci ndoddu njiital Pastef bii di Ousmane Sonko. Directeur général quotidien bii di Le Soleil nag daal dinay xamle ni collecte bu parti Pastef bi def mi ngi jógee si ay fonds étranger yu ñu xamlewul. Si noonee yaa xam gis ne li ni mel warula bett kenn si wàllum xaalis bu bëri bu ñu génnee ci levée de fonds bi de puisque état bu Sénégal dafa am ay firndeel yooyu les pratiques, tax ba Sonko àddoogul ci mbir mi. Ba loolu weesoo, yaa xam ne Sonko tontu rek lay def, waaye bile yoon du mës a tontu ndax xam na ni ñoom xam nañu laata muy naan Sonko ak Pastef dañoo tàmm ay financement yu jógee ko ci ay étranger yu ñuy làkk ba ci seen collecte bu ñu mujjee def. Yaa xam ne am nañu ay documents yuy firndeel ni am na ay étranger yu ci contribuer, te lu mu tàmm la moom Sonko. Journaliste bi ak homme politique bi nee na tamit amoon na li nga xamante ni moo di mbirum Tullow ak Ousmane Sonko, nga xam ne amoon na ay documents yu leer nañu ya nga xam ne amoon na directeur financier wu benn campagne pétrolière ak benn ONG bu nekk Sénégal ñuy wax seen accord financier kii di Ousmane Sonko. Ba tey ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Jot nañu ab xibaar démb ni Diary Sow di meilleur élève, maanaam élève bu gën a xarañ ci suñu réew mi di Sénégal ci atub 2018 ak 2019, tey wéyee ni njàngam ca France daa disparaître ndax kenn xamul fa mu nekk ak ci lan nekk depuis njeextalu vacances Noël yi bi nag. Nee nañu ba tey jile may wax ak yéen, Diary demul école ba tax fa muy jàngee woote ca résidence bu mu dëkk ca Lourcine, waaye ba ñu vérifier la ñu gis ne Diary nekkul tamit ci néegam. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi, jëwrin bu yoroon wàllum njàng meek njàngale mi Serigne Mbaye Thiam woo na appel yu bëri lool étudiant sénégalais yu bokk ak Diary résidence boobee, waaye taxul ñu am ay nouvelle am. Ci noonu la étudiant ya, police, gouvernement sénégalais bi ak ambassade bi yëpp nekkee di koy wër. Ci fàttali, Diary Sow moomee di étudiante ca Louis le Grand Paris, Serigne Mbaye Thiam mooy tuteuram, maanaam parrain wam.
Ba tey ci disparition Diary Sow bi, di étudiante en deuxième année de classe préparatoire scientifique ca lycée Louis le Grand Paris nekk ca France, mbiram nag jaaxal na autorité sénégalaise yi. Ci ab communiqué bu ancien ministre de l'éducation Serigne Mbaye Thiam, di tamit parrain wu Diary Sow, fësal, daal dina si dalal xelu sénégalais yi. Bu ñu sukkandikoo si moom, autorité yaa ngi topp mbir mi gannaaw ba mu xam leen ni si instruction ngu njiitu réew mi Macky Sall, ay service ambassade bi ak consulat bu Sénégal ca Paris daal dinañuy mobiliser wu tamit ngir gis kii di Diary Sow ak tamit parent wam yu nekk France ak kuréelu étudiants yi. Laata Serigne Mbaye Thiam di xamle ci document boobee tamit ne informé nañu police ak service compétent français yi ba ñu si béy seen waar, tey njort ni dinañu gis kii di Diary Sow. Si boobulee xibaar laay des ak yéen ba tey. Famille yu Diary Sow, ay xaritam ak ay dëkkandoowam wàcceel nañu ko sax kaamil tey si àjjuma ji ci suba, 8 fan ci weeru janvier bi ñu nekk. Nijaayu Diary Sow nee na disparaître na képp la si am si jarbaatam boobee, xamul ba xam ndax dañu ko kidnappé am déet. Lu ñeel nag waajur bu jigéenu Diary Sow, moom daa choqué ba mënula yëkkati benn kàddu. Li ni mel nag di firndeel ne njàkkare bu rëy ca moo am ci kër famille yu Diary Sow ca quartier Malicounda bu Mbour. Ibrahima Gueye, ay atam toll si 23, di étudiant ca camp, moo ñàkk bakkanam ca foofee mu doon jàngee. Li ni mel nag di mbir mu métti lool ci ay mbokkam ak i ay xaritam yu def si moom ay seede yu rafet lool. Bu ñu sukkandikoo si benn xameem, Ibrahima en face lycée Kennedy la dëkk HLM Fass, doonoon xale bu baax lool, jullite gannaaw ba mu dul tardé waxtu ba noppi ragal Yàlla. Babacar Gueye di grand frère kii di Ibrahima Gueye, maanaam magam, daal dinay xam ne ni rakkam ji Ibrahima demee na ndaw te feebarul woon, dara jotu ko. Laata muy naan ci veille bi mi ngi doon sax football, amal match bu nice. Si noonee mu ne Ibu rakk ju baax la woon, yaatu lool, tax mu amoon ay xarit yu bëri. Tey si àjjuma ji nag ba 16h jotee la ñu ko rob ca juma bu zone B. Niki ëllëg ci samedi bi la ñu koy denc ca Tiwaawoon. Njaal yi nag ca HLM Fass la ñu koy defee si ay waajuram. Yal na ko Yàlla yërëm. Leneen, waa jëppal duñu gaaw a fàtte seen fajaru tey ji. Liir gi ñu sànni moo yee waa koñ wa yëpp ci ab kër ga nga xamante ne ni parewul. Gardien yi ñoo ko dal di gis, woo sapeur, ñu dal di jël si bébé boobee nga xam ne yaram baa ngi tàmbale woon di yàqu, ndax si sedd bi la ko yaayam joojee bàyyi. Ka ko jur nag foofee la ko wasine dem ba ko fa. Dagguñu sax nee nañu lii di cordon bi, waaye heureusement ba liir bi ñàkkul bakkanam. Fi mu ne nii nag police ak ay ndawu jëppal ñoo ngi wër yaayu xale boobee nga xamante ne nii góor la. Gardien yi sax nee na ñu jëm nañoo topp ay tànkam, waaye da leen mujjee rek réer, di mbir mu doy waar. Comme ni ma leen ko junjee ci bopp xibaar yi, xalif généralu Léona Niassène bi di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass daal dinay dem seeti démb Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides. Xalif Léona Niassène bi nag délégation bu rëy la àndaloon. Si noonee ñaari kilifa diine yi waxtaan nañu lu yàgg lool, mu bég lool ci visitu xalif Léona Niassène bi, tax Serigne Mountakha daal di koy defal ay bernde yu am solo. Leneen, ñetteelu édition conférence de presse gouvernement bi amal nañu ko 7 fan ci weeru janvier. Si noonee ministre bu yor wàllum wér gu yaram bi joxe waale na si ay xibaar si feebar bu dal lim gu takk lool ci ay nappkat. Bu ñu sukkandikoo si Abdoulaye Diouf Sarr, feebar bi si algues yi la jógee ko gannaaw ba ñu jotee benn tontu seen partenaire u Nantes yi. Ba loolu nag weesoo, jëwrin bi ne ñoo ngi wéyee di investigation yi, maanaam saytu yi, ndax ay études scientifiques yu ñu warul jaawaleek gaawantu ak yàkkamti la. Sénégal daal dinay enregistré ay kaawu grippe aviaire H5N1 dal di laal oiseau yu bëri ca Thiès, gannaaw ba mu fa faatee 58 000 ginaar waa ak li ni mel. Grippe aviaire nag feebar buy dal oiseau yi la, di faat lu bëri lool ci yañuy yar ci kër yi, comme lu si mel ni ginaar yi, oie yi ak li ni mel. Bu dee lu ëpp ci virus aviaire yi du laal doomu aadama, yenn sous-type mën naa franchir barrière espèce yi. Di kaawu virus H5N1 bu mën rek jural feebar doomu aadama, bu ñu sukkandikoo ci Institut Pasteur.
Leneen, rappeur bii di 10 000 problème ak yeneen 35 doomi aadama la ñu teg loxo, daal di leen di yóbbu ca commissariat central bu Dakar. Moom nag 10 000 problème moo doon incité ndaw yi ni ki mercredi si ngoon ngir ñu braver lii di couvre-feu bi ca Médina. 10 000 problème nag li ni mel moo tax ñu jàpp ko. Moom moomee bu yàggul dara la génn ci kaso gi ngir mbirum yàmba, ñu daal di koy placé waat en garde à vue ngir mbirum couvre-feu bi. Tey la ñu koy présenté procureur de la République. Leneen, Wally Ballago Seck la Bouba Ndour dalaloon ci émission am boobee di Tour avec ni ki dibeer. Si seen sujet ya ñu doon waxtaane, Wally Ballago Seck dikkaat na si t-shirtam bu fi juróon coow, concurrence yi ak yeneen artistes yi ak Youssou Ndour. Laata muy àddu ci wàllum sàcc bu oto ba ñu ko limaale woon, doomu Papa Thione bi nag nee na dugg na ci boutique, gis t-shirt bu ko neex ñu def ci arc-en-ciel, mu dal di koy jënd. Si noonee mu ne tey jii ñu bëri xam nañu couleur bi grâce à eux. Ba mu ca noppee nag la ne mësula bokk ci ñuy sàcc ay oto. Oto boobee ñuy wax yóbbante képp la woon. Wally nee na tamit ñuy baal Papa Youssou moom la, moom rek la ñuy baal, ñuy baal Wally moom rek la ñuy baal, ñuy baal kii di Tarba moom la ñu bëgg mu tontu ko kii di Bouba Ndour. Noonu lay xuusee ci tàggat yaram bi mu koy tëjee ak mbirum làmb. Roi des arènes Modou Xarañ Lo foweewul benn yoon entraînement yi, te saa suñu waree disputer benn combat rek day ñëw ak état de forme bu dal xel buy wone courage am ak détermination wam. Combat wam ak Ama Baldé bu Luc Nicolaï tëgg, Modou Lo xamuñu ba xam ndax dafa confiné wu Lac Rose wa ila dafay préparer boobulee combat ngir wone état de forme am. Nag moom moomee daa jël ay pause yu bëri ngir rassurer ñii di ay fansam, comme nu ngeen koy gisee noonu ci yooyu les photos bokk ca yomb fësal.